Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba, daal di tappi Google. Boo duggee ci Google bi nga bind As-Samadiyya TV Max, ci saa si di nga daal di gis application bi di As-Samadiyya TV. Ci noonee nga daal di bës installé, xaar ay 30 secondes mu daal di ñëw. Noonu nag lañ koy téléchargé, mu daal di dugg ci télé bi, nga mën di suivre programme mu As-Samadiyya TV en direct. Jàngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waj'al kalaami raasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw ban sante sun Boroom tabaaraka wa taala, julliwaat ci yonenteem bu tedd bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te ñaan sunu Boroom mu dolliwaat ngërëm ci Seyxuna Ahmad al Xadim. Ñu delsiwaat di ànd ak yéen ci jàngat gi nga xam ne doon nañ ko jàngat dundu sëriñ bi, te di ko sukkandikoo ci téereb sëriñ Muhammadul Amin Jóob Dagana bi ñu miin al Irwa un Nadim. Ñu ngi amoon ci lenn ci bayit yi nga xam ne sëriñ Muhammadul Amin doon na ko indi ci bayiti sëriñ bi. Ñu ngi yemoon ci bi muy wax ci melowu murid saadix. Tey nag kon insha Allah dañuy ñëw leeral ci li sëriñ bi di wax ci juróom benn cosaan yi nga xam ne kiiraay la diggante murid bi ak boroomam, nga xam ne képp koo xam ne bëgg na àgg ci suñu Boroom tabaaraka wa taala war naa góorgóorlu ci fexe dog ko. Sëriñ bi wax ne walil xijaabi sittatun min al usul wa xat'uha xaqun liman raama al wusul. Xul kasratul akli wa kasratu sharaab thumma mulaaxaatul baraaya bi istixaab wa kasratul kalaami kasratul manaam wa gaflatun an dikri rabbina salaam. Fandurhu fi jawaahiril maani li sayxina al mu'azzam at-Tijaani. Mu ne am na juróom benn kiiraay yoo xam ne dafay dox diggante murid bi ak boroomam. Maanaam képp koo xam ne yaa ngi sàkkoo egg, war ngaa góorgóorlu ci juróomi kiiraay yooyu yi nga fexe ko taqale ko ak moom. Kiiraay yooyu bokk na ci bari lekk, bari naan, bari jaxasoo ak nit ñi, bari wax, bari nelaw ak sàggan ci tudd Yàlla. Rawatina sàggan ci tudd Yàlla moom, ndax moom mooy ngànnaay li nga xam ne saytaane moom lay alegi murid bi. Lekk ak naan ak jaxasoo, murid bi nga xam ne moo nam mu jëm ci boroomam tey wut Yàlla, war naa góorgóorlu ba du ci def lu dut faj ca lor moom nelaw, waaye nag def di ci topp bakkan moom, loolu moom daa war a góorgóorlu ci fexe teqale ko ak moom. Ma ne loolu nag buñ ko xoolee ci téeru Aljawahirul Maani ba nga xam ne ñu ngi koy askanale ak Seex Tijaan, moo ko def, Abul Xabbaas Ahmad ibn Muhammad ibn al Muxtaar ibn Ahmad Sharif at-Tijaani al Maghribi, mu feeñ jamono 1150 ci gàddaay gi, bàyyi ko fi 1230, bokk ci aarif billahi, bokk ci aqtaab yi. Moom mooy ki nga xam ne moo sosoon ak tariixatu Tijaan. Moom sax am na ñuy wax ne Jawaahirul Maani boobu yi defu ko, waaye ki ko def ab dongaama boo xam ne ay waxam, li ëpp ci ay waxam la ci dajale. Am na ñu wax loolu. Ba tey mu wax ne xad axbaru anna malaa'ika aljalil tabki ala almuridi in kaana akul li raxmatan alayhi, fandur zaaka fi taalifi di awaarif almaarif.
Mu ne ba tey it wax nañ ne malaaka Yàlla yi day buñ gisee am murid di lekk lu bari dañuy jooy ngir yërëm ko, ndax dañu xam ne kii moom dafa bëgg àgg ci Yàlla te du gaaw àgg, ndax lekk lu bari murid bu koy def dana yeex àgg ci Yàlla lool. Lool nee lool nag boo ko xoolee ci Aariful Maarif danga ko gis. Ba tey Sëriñ Mahamadu Lamin mooy way di wax mu ne sëriñ bi leeral na ne murid saadix day daa war a góor-góorlu ci fexe doon doomi waxtoom. Dafa wax ne fasaadixul muridi man yanxalibu bi xukmi waqtihi wala yartaxibu amaamahu waqtan fa inna daaka yamnacu min islaaxi ma hunaaka faltanduru fi junnatil muridi li seyxina alxalifati rasid. Mooy dëgg-dëgg murid daal dafa war a góor-góorlu fexe doon doomi waxtoom, lépp lu mu war a def bu waxtu wa jotee mu bañ koo xaare weneen waxtu, ndax loolu moom gàllankoor rekk lay waral. Waxtu woowu yi ngay xaar di wax ne dama bëgg bàyyi ba àgg waxtu sàngam ma def ko, xamu ba xam waxtu woowu yi danga ko fekkee déet, te it boo ko fekkee it baa danga ko mane ni nga ko mane ci waxtu wi, te yooyu yëpp bu ca daje it waxtu woowu am na loola ca war. Léegi waxtu woowee la la ca war boo ko bëggee woole booleeg la la waroon ci waxtu weesu, bëgg leen cee defandoo ñoom ñaar du sotti. Moo tax kon lépp loo war a def rek bu waxtu wa jotee bul xaar, danga ko daal di def ci sensé sensé. Nee na loolu nag boo ko xoolee ci Junnatul Murid ba nga xam ne Sayxunal Xalifa moo ko def, danga ko ci fekk moom it. Ak yeneen yu bokkut ak loolu ci wàllu mbiri sëriñ bi ak lim bayit yi nga xam ne andi na ko di ci sàññi taalibe yi ak di wax ci mbiram, loo xam ne su ma ko toppoon mën naa dem ba yow mi jàng bëgg a xam ci sëriñ bi ak dundam, mën na laa gëlëmal ba dootoo xam wax ji dëgg-dëgg. Te kon man it li ma taxaw a jóg mooy xam le lenn ci sëriñ bi nga xam ne sëriñ bi moom géej la, nga xam ne li ma ci indi ab toq rek la cee tollool, danaa mujj danaa génn lool yi. Waaye wax yu mel nii ak bayit yu mel nii yu baree baree bari la. Ba tey sëriñ Muhammadu Lamin mooy wax, mu wax na danaa indi fii benn xit'a boo xam ne wesar lay doon woo xam ne danaa ci bégal mboolem ñi aju ci sëriñ bi ci sekkere yi aju ci tukki bi, ngir loolu yi dana leen dolli ak xemmemte ci sëriñ bi, dana leen dolli ak cawarte. Te loolu yi sëriñ bi da caa wax ne yéen ñi aju ci man na ngeen xam ne day budul woon ak aju gi ngeen aju ci man day yéen ñëpp da ngeen dem sawara, bala ngeen dem àjjana da ngeen jaar sawara ak la ngeen fay sax lum gàtt gàtt. Ndax saw sama tukki bu sori bi day suñ Boroom tabaaraka wa taala ca ba dara amagul dafa defoon may koo xam ne daa namm ci man ma ci nu mbool ñeel mboolem samay donga, ba tax mu doxale sama diggante ak nasaraan si def ci seeni xol ñu ragal ma, ba tax ñu jëflante ak man nañ jëflante ak man ba génne ma. Te fekk na suñ borom boobu nangut ma doon am nasaraan, ndax su ma doonoon am nasaraan danaa dem sawara, te Yàlla musal na ma ci lool yi, musal na ma ci sawara, musal na ma ci lépp loo xam ne gërëmu ko ñeel ma ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax mu doxale sama diggante ak ñoom lañ doxale sama diggante ak ñoom, te loola bu amul woon danaa soppi ko am nasaraan, te kon bu baax danaa dem sawara wal iyaazu billah, te kon bu baax yéen ñi aju ci man ñëpp it dangeen dem sawara. Ba de sëñ Muhammad Lamin mu teg ca beneen lettre boo xam ne ak laabire la koo xam ne sëriñ bee ko bind. Sëriñ bi da cee wax ne bàyyi ko na ci man jëm ci mboolem murid yu góor yi ak murid yu jigéen yi, muy ab nuyoo bu teey boo xam ne maa ngi ñaan suñ boroom musal leen ci ñel mboolem way fetteerlu yu góor ñi way fetteerlu yu jigéen ñi te seytaane di seen kilifa ñoom ñépp.
Defal leen jàmm àddina ak àllaaxira ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne gannaaw loolu yi day digal naa képp ku aju ci man ngir Yàlla nga dem jàngi xam-xamu tawxiid, mooy xam-xamu wéetal Yàlla ak xam-xamu ni ñuy jaamoo sunu boroom, xam-xamu fiq, lu mel ne ki atteb laab, lu mel ne julli ak koor ak lépp lu war ci mukallaf. Te it warlu naa ay taalif yoo xam ne danaa ko def bépp murit boo xam ne soxla na lu aju ci lool yi, boo demee danga ko ci fekk insha Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Foofu la sëriñ bi yamale leetar boobu. Bari Sëriñ Muhammad Lamin mooy wéy di wax, mu wax ne suñ boroom sëriñ bi bind na lenn ci taaliba yi ab tontu boo xam ne kenn ci mag ñi la ko doon tontu. Muy tontu loo xam ne Sëriñ Muhammad Lamin mi ngi ñaan mu royaat ba jàll ci mboolem taaliba yépp. Sëriñ bi da ko wax ne ko waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Innahu qad jaani kitaabuka ayyuhal muridu saadiq wa tayaqan bi annaka min al aaminiina inda ru'yatika kulla ma taxaafu minhu wa inda xuruji ruuxika wa fi xabrika, wa bi anna al malakayni as-saa'ilayni yacrifaani sayxaka wa yastaghniyaani bi macrifatihima sayxaka an tawajjuhi bi su'aal. Mel ne kooku ci dafa yónnee woon sëriñ bi ab bataaxal, ndax sëriñ bi ba mu koy tontu dafa tàmbalee ci ne ko waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jot naa sa bataaxal bi yow murid saadix bi, te it na nga am wóolu ci ne mucc nga ci lépp looy ragal, mucc nga ci lépp looy ragal bis bu sag ruux di génn ci yow ak bis boo duggee ci bàmmeel. Ndax ñaari malaayika yi nga xam ne ñooy laaj ci bàmmeel xam nañ man mi sab sëriñ, te xam gi xam sab sëriñ doy na walif ñu du leen laaj dara. Ba tey sëriñ moo xam lu ne maa ngi xam le fii genn xam la koo xam ne dama koy jaare ci yoonu laaj ak tontu. Mu ne laaj bi mooy sëriñ bi lan la woo donga yi ak fan la leen jëme. Ndax sëriñ bi bi nga xamee ne wax na ak donga yi ne leen koo xam ne njàngum kese moo la fi indi woon nga seet foo mën a jànge, koo xam ne li ñu bëgg nga bëgg, toogal ànd ak ñun te wéy ci sunu ndigal. Sëriñ Muhammad Lamin nag daal di wax ne sëriñ bi loolu yi nga xam ne ci la woo donga yi lu mu loolu day tontu li mooy suñ sëriñ bi li mu woo donga yi mooy sellal, sellal mi nga xam ne mooy ruuxu jëf tey résultat xam Yàlla. Te sellal mooy jaam bi léppam di Yàlla, lu mu mën a doon Yàlla rek la cay gis, ay yëngatoom ak dalam ak pas-pasam, ay waxam, ay jëfam, ay mbiram, ci lu nëbb ak lu feeñ léppam di Yàlla. Te bu ñuy wax àgg ci Yàlla du ab dëkk bu ñuy àgg, waaye loolu yi mooy àgg ci Yàlla. Ndax murit bi bu demee ba léppam di Yàlla, lu mën a doon, lu mën a doon Yàlla rek la ciy gis, kooku mooy ki àgg ci Yàlla. Sëriñ bi nag loolu yi la bëgg ci murit yi, te loolu mënee su ko amee ci njàngum kase. Ndax ab jàngalekat moom dalay jàngal wan la aw yoon, la fii mooy yoon wa, waaye nag yow miy jàng yaa war a góorgóorlu fexe tegu ci yoon woow yi. Te jàngkat yi am na ci ñoo xam ne danañ tegu ci yoon wa, am na ci ñoo xam ne duñ ca tegu. Amaana sax nga gis koo xam ne mën na caa jéem a tegu dem ba ci yoon wa mu réer, wala mu dem ba mu yàgg mu yokkat wàññiku. Ndax jàngalekat bi moom bokk ci ay wërteefam mu teg la ca, déedéet, moom li muy man rek mooy wan la yoon wax. Loolu moom wàllu sëriñub tarbiya la, ndax sëriñub tarbiya bi daa bokk ci ay wërteefam mooy mu jànkonteeg taalibe bi ci teg ko ci yoon wi, yoon wi ci li koy àggal ci Yàlla. Gannaaw ba nga xam ne xool na ba xam sikki boppam, ba fexe feexal ci ab xolam lu dul Yàlla, góorgóorlu nag ci fexe ko teg ci yoon yi.
Bu fekkee ci jàngale wala ci jàngale wala ci jàngale la koy defee, wala mu di ko tuddloo Yàlla lu bari, wala mu di ko liggéeyloo, wala mu di ko joxeloo addiya, wala mu di ko yalwaanloo. Fekk loolu la koy jiitu mooy bëgg sëriñ bi bëgg gu wér ba du ko yamaleeg dara. Mu góorgóorlu ci fexe laabal ab xolam ci lu dul Yàlla. Loolu moo tax ak àggam ci Yàlla ba mbir mu mën a doon Yàlla rek la koy gis, loolu tax mu mën a yomb. Sëñ Mouhamadou Lamine daal cee teg ne bu dee lu aju ci mbirum tarbiya moom xaw naa yaatu, xaw naa gudd, loo xam ne fii mënuñ cee wax lépp, waaye loolu yi ma ci gàttal doy naayam. Ba tey sëriñ Mouhamadou lu ne maa ngi xamle fii genn xam la koo xam ne dama koy jaare ci yoonu laaj ak tontu. Mu ne laaj bi mooy sëriñ bi lan la woo dongo yi ak fan la leen jëme. Ndax sëriñ bi bi nga xamee ne wax na ak dongo yi ne leen koo xam ne njàngum kese moo la fi indi woon, nga seet foo mën a jànge, koo xam ne li ñu bëgg nga bëgg, toogal ànd ak ñun te wéy ci sunu ndigal. Sëriñ Mouhamadou Lamine nag daal di wax ne sëriñ bi loolu yi nga xam ne ci la woo dongo yi lu mu loolu day tont li mooy suñ sëriñ bi li mu woo dongo yi mooy sellal. Sellal mi nga xam ne mooy ruuxu jëf tey résultat xam Yàlla. Te sellal mooy jaam bi léppam di Yàlla, lu mu mën a doon Yàlla rek la cay gis, ay yëngatoom ak dalam ak pas-pasam, ay waxam, ay jëfam, ay mbiram, ci lu nëbb ak lu feeñ, léppam di Yàlla. Te bu ñuy wax àgg ci Yàlla du ab dëkk bu ñuy àgg, waaye loolu yi mooy àgg ci Yàlla. Ndax murit bi bu demee ba léppam di Yàlla, lu mën a doon, lu mën a doon Yàlla rek la ciy gis, kooku mooy ki àgg ci Yàlla. Sëriñ bi nag loolu yi la bëgg ci murit yi, te loolu mënee su ko amee ci njàngum kase. Ndax ab jàngalekat moom dalay jàngal wan la aw yoon, fii mooy yoon wa, waaye nag yow miy jàng yaa war a góorgóorlu fexe tegu ci yoon woow yi. Te jàngkat yi am na ci ñoo xam ne danañ tegu ci yoon wa, am na ci ñoo xam ne duñ ca tegu. Amaana sax nga gis koo xam ne mën na caa jéem a tegu dem ba ci yoon wa mu réer, wala mu dem ba mu yàgg mu yokkat wàññiku. Ndax jàngalekat bi moom bokk ci ay wërteefam mu teg la ca, déedéet, moom li muy man rek mooy wan la yoon wax. Loolu moom wàllu sëriñub tarbiya la, ndax sëriñub tarbiya bi daa bokk ci ay wërteefam mooy mu jànkonteeg taalibe bi ci teg ko ci yoon wi, yoon wi ci li koy àggal ci Yàlla. Gannaaw ba nga xam ne xool na ba xam sikki boppam, ba fexe feexal ci ab xolam lu dul Yàlla, góorgóorlu nag ci fexe ko teg ci yoon yi. Bu fekkee ci jàngale wala ci jàngale wala ci jàngale la koy defee, wala mu di ko tuddloo Yàlla lu bari, wala mu di ko liggéeyloo, wala mu di ko joxeloo addiya, wala mu di ko yalwaanloo. Fekk loolu la koy jiitu mooy bëgg sëriñ bi bëgg gu wér ba du ko yamaleeg dara. Mu góorgóorlu ci fexe laabal ab xolam ci lu dul Yàlla. Loolu moo tax ak àggam ci Yàlla ba mbir mu mën a doon Yàlla rek la koy gis, loolu tax mu mën a yomb. Sëñ Mouhamadou Lamine daal cee teg ne bu dee lu aju ci mbirum tarbiya moom xaw naa yaatu, xaw naa gudd, loo xam ne fii mënuñ cee wax lépp, waaye loolu yi ma ci gàttal doy naayam. Tey mu delluwaat ci wax ci mbiri sëriñ bi. Sëriñ Mouhamadou Lamine nee na sëriñ bi tàmbali nag di yar dong yi ci yitte ju kawe, di leen yéege ci seen borom, tàmb nag di leen tàggat ci nangoo muñ ab xiif ak nangoo muñ coonob liggéey, ak fuñ toll mu di leen tuddloo Yàlla lu bari, lu mel ne laa ilaha illallah, ak lu mel ne di leen jàngaloo xasiida, ak Di leen yar ci ñu taqoo ak laab, nga xam ne duñ taqoo ak laab mukk, saa yu seen laab dañee ñu delluwaat ca. Ak di leen wattandiku loo jataay yi, di leen berloo nit ñi, ñu fexe ba di nangu ak wéet, rawatina jigéen ñi, ñu di leen sori luñ man. Loolu yi ci lañ mujj dem ba kawe ci ñu dul ñoom, raw ñëpp mag ña. Ndax ñoom li waral lool yi ñu man ko mooy dañoo jëloon seen bakkan ak seen alal lépp jaay ko wuti ngërëmal Yàlla, wuti ko ngërëmal Yàlla. Te loolu mooy li nga xam ne moom la suñu Boroom tabaaraka wa taala moom la tagge woon jullit ñi, ne woon inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Jullit ñi jënd nañ seen alal ak seen bakkan, lañ ko jënde mooy àjjana. Loolu tax mag ñi njëkkoon ànd ak sëriñ bi ci yoon woowu yi lañ ànde woon ak moom. Sëriñ bi teg leen ci yoon woowu yi, ñoom it ñu nangoon caa tegu. Sëriñ bi sax ca lool yi ànd ci ak donge li ko dale ci njëlbeenu asas, mooy 1301 ci gàddaay gi. Bu fekkee ci atum miladiya du sori 1883. Loolu ci Mbàkke Bawol la woon ci at moom yi. Fekk na boobu ndax sëñ bi boobu tuxoona Mbàkke Kajoor ci at moom yi ñëw Mbàkke Bawol ci asas jooji. Mbàkke Bawol googu sëriñ fa sax, sëriñ bi ci jamono jooju sax na fa lu man 2 at yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy dikkal bàyyi ko ko wet gune, ci diggante koo xam ne day ñëw ngir jébbalu si, wala koo xam ne day ñëw di ko indil addiya, wala koo xam ne day ñëw di sàkkoo dimbiliku. Fenn fu ne ñu def ko aw yoon mu jëm kër sëriñ ba. Kër sëriñ bi daal bu mujj na ni muy xate ak ni ko nit ñi wut see daa mel ni am marché rek. Sëriñ bi ci diggante 4 at yooyu siiw na fa siiwaay goo xam ne yéem na ku mën a doon, yéem na ku baax, yéem na nitu kase ñi, yéem na ku siiw, yéem na ku siiwul. Te boobu li tax mu gën a yéeme it, fekk na sëriñ bi ak dundam soriwut 30 at ci jamono jooji. Ci diggante boobu sëriñ bi dem na fu bari ci réew mi, ci dëkki wolof yi, bàyyi ko Saalum ba Waalo Barak. Mboolem wali Yàlla yi déggoon ci réew mi fi bari siyaare ji na leen. Bu demee ñi ciy dund mu siyaare leen, laaj leen wirdu, ñaan leen lijaasa. Bu dee ñi cey faatu, bu demee siyaare seeni bàmmeel. Bokk na ci ñi nga xam ne sëriñ bi siyaare na leen jamono jooji, waa kër Cheikh Sidiya mu mag moom mii nga xam ne moom ñu ngi ko denc foofu yi ñuy wax Tindooja. Gannaaw ba sëriñ bi dem na fa ñuy wax Maymuun siyaare sëtam ba ñuy wax Cheikh Baba. Sëriñ bi tàgg na leen, jël ci ñoom wirdu xaadir woow yi. Yaa wax nañu sëriñ wirdu xaadir jëlee na ko foofu ci Cheikh Baba moomuy. Wax nañ ne sax sëriñ bi foofu fa la waye as silsilatul xaadiriya googi nga xam ne ba mu koy way càllale gi mi ngi ko tàmbalee ci Cheikh Baba moom mu dem ba ci Cheikh Abdul Xaadir al Jaylaani. Fonkoon na leen lool it nag moom waa kër Cheikh Sidiya moom yi. Looloo tax kenn ci magi naari gànnaar yi mas naa laaj sëriñ bi ne ko kan mooy sa sëriñ? Sëriñ bi tontu ko ne ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Mu dolli ko taa laaj ne ko kon sa mbir ak waa kër Cheikh Sidiya moom nu mu demee, ndax gis naa ne kat fonk nga leen di leen woowe ay sëriñ di leen tagg. Sëriñ bi ne ko waxtu woow yi de dama meloon ne gumba goo xam ne day sàkk koo gindi, loolu moo ma boole woon ak ñoom, waaye du samay sëriñ, ndax jamono jooju fekkoon na ma gëlëm, ma mel ne ku gëlëm di gumba goo xam ne dama bëgg ku ma gindi teg ma ci aw yoon. Ba nga xamee ne Yàlla dimbali na ma, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ma, moom mi nga xam ne mooy njiital kuréelub lislaam, ñoddi ma jëme ci moom, mooy jagleel koo xam ne Yàlla ma ko defal, dox sama digganteeg lépp lu bokkut ak moom, ba mel na day daa mujj araam ci man may jëlub sëriñ di ko def keneen ku bokkut ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jël ma def ma ab dong, ma def ko sëriñ, ba lu mu mën a doon ci moom rek laa koy jële, dootuma ko jële ci kenn. Teewul nag sama jokkonte képp koo xam ne mas nañoo jokkonte ci Yàlla, mas nañoo bëggante ci Yàlla, mas nañoo jariñante ci Yàlla, dama ko dolli waaye bàyyiwuma ca dara. Si Mouhamadou Lamine daat cee teg ne loolu moom lu dëggoo dëggu la, ndax sëriñ bi diggante mbiram ak waa kër Seex Sidiya yooyu la koy gën a tegtale ak dëggu ko mooy jariñ lu bari loo xam ne daan na leen ko jariñ, ndax mujjoon nañ mel na ay doom, mu mel ne mu mujj mel na ay baay, mujj mel na baay ci ñoom. Sëñ bi mujj na di leen jariñ ci alalam loo xam ne buur mus koo jariñ ab dak, di leen jariñ loo xam ne ab sëriñ mus koo jariñub donga. Cheikh Sidiya Baba moom, Cheikh Baba moom mi tagg na sëriñ bi ci ay xasaayit yu bari ak ay xetaa, mooy ay bayit yoo xam ne matuti xasida, waaye lim tagg sëriñ bi boo ko xoolee boole ci ay bayit lu baree bari la. Bokk na ci ba muy wax naan as-sayxu Ahmadu nixmatun awlaaha haadihi alxalaa'iq kullaha mawlaaha. Cheikh Ahmadu Bamba day xéewal la goo xam ne Yàlla moo ko jox bindeef yépp. Innama sayxu nicmatun an'ama Allahu biha ayatun min al ayat. Mu ne sëriñ bi day xéewal la goo xam ne Yàlla ko xéewale bindeef yi, kéemtaan la ci kéemtaan Yàlla yi. Mu ne Cheikh Sidiya bu fekkoon waxut ci sëriñ bi lu dul ñaari bayit yooyu yi, kon it du tee mu doy sëkk seere ci màggug sëriñ bi ak wilaayam, ndax Cheikh Sidiya Baba ni ko suñ borom cërale ak darajaan ni màgge, du caaxaane way, du jekki mukk di way ngir àddina wala alal juñ ko jox. Lum ciy def rek da ko def ngir digganteem ak boromam rekk la ci seet. Yàlla na Yàlla fay leen ñoom ñaar, fay ko te fay sëriñ bi, te dolli barke ci seenu njaboot, te nguuru lislaam gi nga xam ne moom lañ doon sàmm, suñ borom wéy di ruñ ko sàmmale ba bis penc. Xam naa bokk yi dañuy gàttal suñu kàddu foofu yi, di ñaan lépp loo xam ne njuumte la ci suñ borom jéggal ñu ko, lépp loo xam ne jub na ci ñu ciy sant suñ borom tabaaraka wa taala. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.